Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu si waat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci xabaar bi ñu dégg wala bataaxel bi nga xam ne dañoo wax ne Abbé Latyr Ndiaye moo ko bind, jëmale ko ci wax ju Ousmane Sonko waxoon, mu ne daf ko cay tontu. Xañ na moom wax na ci bataaxel bi ne dafay wax ci turu en tant que moom rek mi nga xam ne benn taalibe Jésus Christ la, bi nga xam ne am na lu toll ci àdduna bi 2 milliards ci ay taalibe. Muy wax ci turu woowu lay wax. Waxul ci turu, yaakaar naa ne ci kii bi mu bokk, waaye ci turu moom personnellement moom ci la wax. Kon ñu nit buñ koy tontu, tontuwuñ ko ci benn kii diine wala dara, waaye moom personnellement moom la ñuy tontu ngir leeral ko. Wax ko ne ko Sénégal gii dafa doon Sénégal goo xamante ni ay mag yu baax ñoo fi dëkkoon, liggéey fi liggéey boo xamante ni teraanga ji dañ ko mënoon a bokk ak seen dëkkandoo, mën koo bokk ak jàmbur sax, mën koo bokkal ku nu bokkalut aw xeet wala ku nu bokkalut diine. Mu doon ni réew mi tëggoo, ni ñu ko tëggee mooy réewum layig la. Ñu ku ci nekk am nga sañ-sañu la nga gëm ak la nga kii nga nekk ca loola, te du la yàqal li waa pénc mi bokk wala waa dëkk bi bokk ñu sàmm ko. Ku nekk xam na ne réew mi di Sénégal réew la moo xamante ni 98% yépp ay musulman lan, waaye ñoom ñooñu ñëpp ànd ak seeni bariwaay ak seen nekk gën fi nekk, nangu nan bi ñuy am indépendance benn koo xamante ni bokkut ak ñoom li nga xam ne moo di diine, ñu mën koo jël jiital ko ci ay mag ñoo xamante ni ay magi diine la. Waxuma la ñuy jiital ko rek, waaye dañ ko doon jàppale sax, di ko dimbali ngir mu jiite réew mi ba mu toog fi lu toll ci ay ati at, mu di Senghor moomu nga xam ne moo fi jiite woon, te booba ay kilifa yi diine yu bari ñoo ko jàppale woon. Mbir mi du mbirum jiite Sénégal, du mbirum diine, waaye mbirum xam mbir mi ak man koo doxal la, te gis nañ ne mënoon na koo doxal. Ànd ak loolu mu ko mënoon a doxal lépp, am na lu mu gëmoon, am na lu mu daan défendre ak lu mu gëmoon, waaye ànd ak loolu lépp dañoo àndoon ak moom jiital ko mu yore sunuy kii. Biñ koy jiital sax, li Sénégalais yi gën a dégg ci aw langage muy aw làkk, làkk woowu sax moom déggu ko woon bu baax a baax, muy làkk wolof, waaye ànd ak loolu lépp dañ koo toloore woon ci ay kàddoom lam doon wax ak yooyu yëpp. Gis ngeen ne daana ñëw fii ci Sëñ Fàllu di ko wax ne ko dégg naa ndeyu waxu baadoole yi, baadoole yi. Loolu lépp jàpp naa ne tey jii ku bëggoon a taxaw fii naa baadoole yi dégg naa seen ndey wala xam naa seen kii, loolu jàpp naa boobaa dana metti. Fii rek ci jamono yi nga xamee ne moom moo jiite, ku nekk xam na ne réew mi bàyyi woon nañ ko muy doxal ci li nga xam ne yenn yi sax loo xamante ni ci coobare boppam la muy doxale ak li mu bëgg a doxal di ko doxale, waaye ànd ak loolu lépp mësut tax sénégalais yi am benn critique buñ ko critiqué. Lu dul kilifa diine yi bu demee ba bëgg a dugg ci seen diine nag, bu boobaa dinañ ko wax ne ko yemal ci sa diine. Dégg ngeen ko Baye Niass, dégg ngeen ko Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ak ñeneen i kilifa yi fi nekkoon yépp. Ànd ak loolu lépp, wax ji nga xam ne kii wax na ko muy Latyr mi, li tax muy tontu ak ñi ci commentaire ku mel ni Barthélemy Dias ak ñooñu, te wax ju mel ni Sénégal dañ ko war di moytu. Gis ngeen ne jullit yi seen ak xajoo ak seen défendre lu dul seen diine sax dañ ciy dugg, ndax ñoom li nuy wut lépp ak li ñuy bëgg lépp ci jàmm lañ koy wute, ci jàmm lañ koy wute. Du ngeen fàtte ci at yi paase rek Mamadou Lamine Sall waxoon na fi wax joo xamante ni xañ na la mu wax tuuse na ña nga xam ne bokkut ak ñoom diine.
Sénégalais yépp dañoo toog dal ci kawam, ñiy jullit ak ñi du jullit ñépp dal ci kawam ne ko li nga wax ëpp na, ba ci président yëkkati ci kàddu mu deltu ca ginnaaw. Te lam doon wax xañ na mën naa am sax am na dalil, waaye nag ànd ak loola lépp ku ci nekk da nga am foo war a yem, ku ci nekk dem la ngay def la ngay def te doo yàqal sa moroom. Moom mii di wax li Ousmane Sonko li mu wax ba moom tax mu koy tontu, jàpp naa ne bu xoolee réew mi comme noonu ñu ko tëral ba ci lii ñu mujjaat rek, waxuma loolu, ku nekk xam na ne ministère intérieur ñoom Ousmane Sonko ñoo ñëw joxe ko comme exemple, jël koo xamante ni ab chrétien la ñu jox ko li nga xam ne moo di ministère intérieur yore kaaraange yi. Waaye ku nekk xam na ne am na relation ak diine yi fi nekk, day dem ci seeni événement, da leen koy couverture, day toog événement boobu daanaka maanaam tàmbali ba fee ministère boobu lañ ci ëpp luñ ciy waxal, moom lañ ëpp luñ ciy communiquer. Te ñoom en tant que ku ci nekk yor sa waxtu, bu ngeen di waxtaan ba sa waxtu jaamu yàlla jot nga mën a jóg bàyyi ko fa, wala moom it mën a jóg bàyyi la fa, ànd ak loolu lépp amul benn problème bu ci am. Ba gis ngeen ki ci njëkk a yëkkati kàddu bi ñu ko kiyee, mu di ki ñuy wax Bassirou Fofana nekkoon ci ITV, ba mu ci yëkkati naa ku mel ni Jean Baptiste Tine mi nga xam ne moom lan fal tey, naka mook bu ne màggalu Tuuba ñëw na mu war a toog Sëñ Muntaxa wala Tiwaawoon am na yooyu. Loolu li ñoom Ousmane Sonko def aj na mel na ni taxul mu rafet, waaye ña toogoon ak moom ca jataay ba di dijje buub sa ak jigéen ñoo fel gémmañam ne ko li nga wax ëpp na, ndax loolu ñun xamuñu ko, ñun leen xam nit lan xam, xamuñu ay diine yoo xamante ni ñun bu ñuy defar Sénégal dañuy jël suñu diine ku nekk teg ko fële ngir loo xamante ni du la yàqal sa diine te mën a defar réew mi nga mën caa focus. Te kii ay jigéen a ko ko wax ne ko Senghor min fi njëkk a fal, Senghor da daan dem ci Sëñ Fàllu dem fépp te moonu jiite woon te yàqalunu dara. Moom ci boppam dem na ba xam naa ba mu koy wax rek xamul, xoolu xelam xoolaat bu baax, waaye bi mu toogee ba settantal toog na def ay vidéo sax ne mi ngi koy jéggulu, ndax xam na ne wax na njombe loo xam ne donnewu ko ci ndey, donnewu ko ci baay, xamut ne sénégalais yi xamu leen baat yu ñaaw yooyu ñu koy wax di ko jëmale ci kenn kun bokkalu diine. Sénégal li ñu xam mooy xaj ak xajoo ak nekk benn. Kon loola ca la ci daal di deltu ginnaaw. Te na ngeen xam ne sénégalais yi Sénégal lañu jiital ci seeni kanam, seeni diine ñi ngi koy sàmm, mais lépp luy intérêt Sénégal, sénégalais yépp dañuy jóg. Bu ngeen fàttalikoo bi fi Macky Sall wootee dialogue, ci dialogue boobu gis nañ ne labbe ba fa demoon, discours ba mu fa def, mboolem képp koo xam jullit yépp ànd rafetlu ko, wane ne discours bi mu def ñëpp ñi see ñiy jiite beneen diine ak ñi nekk ci diine buñ mën a nekk rek bii diine, ni mu ko waxee ñoom ñëpp dañoo ànd ak moom rafetlu wax jooja, félicité ko ci, félicité ci mboolem ñi nga xam ne ñoo ko yebaloon mu jël seen kàddu muy ca chrétien yi. Loola dañ ko rafetlu ndax dañoo xam ne Sénégal li koy defar mooy nekk ci dëgg ak jub ak jubal ak jubbanti. Te ñoom kera jamono yooyu nga xam ne jël position ak jël engagement jafe woon na, ñoom ñoo taxawoon bëccëgu ndar kàmm jël position boo xamante ni jullit yépp dañoo xam ne lii moo doonoon seen rôle, ñoom lan fii la lii lan waroon a wax. Te booba ay imam demoon na fa, ay chef religieux demoon na, waaye ànd ak ñoom ñëpp lan doon wax sëggal dóor, gëmmal dóor lan doon wax. Kii nag doon ko wax ne ko bala ngaa dóor na nga xool, te waroo dóor sax, yow danoo war a téye sa loxo, danoo war a banque say tànk, ndax li nga def ak li ngay wax ëpp na. Boobu en tant que jàkkaarloog président wax ko ko, te loolu jàppoon na ne ab imaam ak ko war a wax, wala ñu jàpp ne ab chef religieux ko war a wax, waaye ànd ak loolu lépp bi ngeen ko waxee dañoo xam ne waxal ngeen nu li jullit yi bëggoon a wax, te loolu mooy dëgg, moom méngoo woon ak dëgg. Kon nag boo yëkkatee kàddu yi nga yëkkati, na nga yëg ne sa kàddu yu bopp la yoo xamante ni li nga ciy wax Ousmane Sonko li mu wax, te ñun bu nu tàmbalee ci wax na moom ne moom li mu wax ci bataaxal bi mu ne Ousmane Sonko ñoom moom taalibe diw sàngam la, Isa Jésus Christ. Te ñun Isa moomu mu wax ne ñi wax ne danoo wax ne Isa dañ ko remplacer keneen, waxuñu lu am, Isa dañ ko rey. Te loola ñun ñi ko wax wala ñi nu ko jàngal, lu nu xam ci yonent yàlla Isa, alxuraan moo nu ko wax, alxuraan moo nu wax loolu. Te alxuraan mi nu wax loolu sax daf noo wax ne nu yonent yàlla Isa mi laa nu farriqu bayna ahadin min rusul, bu leen ko tàqale ni ni gëmee Muhammad mi teg ko ci sunu kanam noonu lan koy tege, sañu nu ko weddi benn jamono. Looloo nu waral bu ñuy soxlaa soxna gis jigéen ju nu bëgg ci yéen, dañuy dikk ñaan si ko, takk ko, dugal ko ci sunu biir.
Ànd ak loolu lépp, ku nekk xam na ne Sénégal li ñuy wax dialogue islam chrétien daanaka amu fi, ndax amul benn problème. Loolu ñu am ay problème ñoo koy def, waaye ku nekk xam ne dañuy dem lente seeni événement yi am wala seeni feet, dañuy dem lente ka dikkale. Ba ci màggalu Tuubaa gi, gis ngeen ne dañuy dem ak a dikk. Ñi fi ëpp bare nañu fiy ñëw ñoo xamante ni du ñuy jullit, dañuy ñëw ànd ak yow dund événement bi. Ñoom it buñ amee seen événement, la nga xam ne moom la ca suñ diine wax, ñu ànd ak ñoom dund li seen événement, ñëpp nekk benn. Loolu jàpp naa ne moo am ci réew mi. Ku bëgg a salfaañe loolu nag, nit ñi duñ la ko may, duñ toog di la xaar pour nga jéem a salfaañe réew mi. Ousmane Sonko benn kii la wax, te li mu wax jàpp naa ne ñi maîtriser diine yëpp, Ousmane Sonko dane France li ñuy def loolu c'est pas normal, ndax parce que ñoom mënuñu suñu xale yi jóge fii dem dañ fay jàngi. Moom sax waxut suñu xale, waaye dafa wax ne ña fay jàng ca France di fa muuru, te loolu da ko waxaale àdduna bépp, ña nga xam ne dañuy muuru. Nee na bu ñu demee foofu ci France dañuy lànk, ñoom moom seenam réew, ñoom moom seeni sañ-sañ, waaye dafa mel ni loolu ñoom amuñu tolérance, amuñu démocratie. Loola nag ñoom sañ nañ ko ci seenam réew, mais fi suñu réew moom, bépp xale boo xamante ni da nga fiy jàng, ku fay jàng, amul benn école bu lay aaye ne la da ngay muuru soog fee dugg. Amul sa muuraay bi da nga koy dindi. Amul tamit benn école boo xam ne dafa obligé nit ñi ne leen fii da ngeen fi muuru soog fee dugg. Kon nag ku ci nekk yaa xool la nga xam ne moom ngay kii, waaye képp koo xamante ni sa suwaa may na la nga mën a muuru te yow nga di jullit, Yàlla sant la ko, loolu boo ko dee def kenn amul droit di la ko kii. Ndax école fii ci Sénégal nga nekk fi ñëw di fi jàng, samp fi école, yaa xam foo mën a jóge ak koo mën a doon, boo fi sampee école yaa ngi ko samp ci suufa Sénégal. Suufa Sénégal nag du jullit bi moo ci gën a sañ wala chrétien bi moo ci gën a sañ wala keneen. Bi muy wax sax adressé wu ko chrétien, dane leen rek kenn mayunu ko benn école, yaa xam ku mu mën di doon, waaye Ousmane Sonko tuddut benn diine, waaye dane ak ku mu mën di doon rek école amul benn école buñ fi aaye ne école boobu dañ fay aaye muuru wala déet. Loolu moom te ñoom ñooñu Ousmane Sonko moom mu koy wax doonut même protocole ci réew mi, dafa doon koo xam responsable la, doon koo xamante ni moo jiite li nga xam ne mooy gouvernement bi. Kon loolu responsabilité am la. Sunu doom yi ku bëgg a muuru nga muuru, foo bëgg a jàng-jàng. Ousmane Sonko sax da caa teg lu leer, wane ne gis ngeen muuru gi nga xam ne ñi ngi koy bañ de wala ñenn di ko bañ, ñun fii ci sunu réew jigéen ñi muuru sax far concours bii ñu doon def wala sargal bi ñoom ñoo ci ëpp. Kon muuru googu am na avantage bu mu leen def ci ñooñuy muuru te sàmm seen diine, duñ xëy bàyyi fa seeni leçon dem ne dañuy baale wala dem ne dañuy defi nangam def ne nangam. Am na lu leen di contrôler lu bokkut ak maître ba, am na lu leen di contrôler lu bokkut ak kii ba. Kon loolu Ousmane Sonko wax lu wér la, lu dëggu la. Moom mii nag dafa waroon a xam, moom làbbe bii wax wala Latir Ndiaye mii wax, dafa waroon a xam ne moom sunu doomi Sénégal yi nekk foofa di fa jàng, dem ñu ne leen du ngeen jàng, du ngeen dugg, loolu waroon na ko naqari. Te ñooñu ko koy wax waxuñu ko ci teg ko ci benn kii. Kon Sénégal moom dafa war a bëgg xolam, bëgg Sénégal, bëgg doomi Sénégal, mais warut jël leneen di ko teg ci Sénégal loo xam ne loolaa ko gënal Sénégal. Sénégal ku koy bëgg ñaar yi nga da nga koy boole bëgg ko sa diine ji fi nekk, bëgg ko ak sa li nga xam ne moo di nit ki fi nekk nag, sénégalais bi fi nekk nag gënal la beneen sénégalais bu dul moom. Waaw, waaye nag waroo jël ay nit gënal la wala yeneen gënal la ab sénégalais boo xam daa dem ne day jóge fii day jàng, dem ñu ne ko doo jàng ndax da ngay muuru wala da ngay def na loolu waroon na ko xeex. Te ñun loolu jàmm googu dafa kii ba ci yonent bi yi nga xam ne moo di yonent Yàlla Isaa, li ci murid yi, li ci jullit yi am, ba ci tur wi nga xam ne mooy turu yonent bi sax moo nu indil ne nu Muhammad lay tudd. Kon ñun lu nu wax ne moom moo am ci Isaa mi, alxuraan nanu ko wax, ci lañ ko gisee, du luñ toog rek di def suñuy ay këlkin wala nangam. Beneen bi ci def, Ousmane Sonko mii muy wax ne dafa kii, dafa wax loolu. Ousmane Sonko lii mu wax dëgg dëgg nit ñaa ngi ko ci xaar, te lii ko kii tontu jàpp naa ne moom sël la, waaye du keneen koo xamante ni du benn communiqué ñoo jóg commune benn, maanaam chrétien yi ñoo jóg def bataaxel bi teg ko ci loxoom. Moom sax bi muy wax nee nañ waxul loolu, waxul ne ci turu ñooñu lay wax, mais turu boppam lay wax. Li nga wax ci sa turu bopp nag jubul. Beneen ba ci ñambaas nga ne koo xamante ni tubayam dafa takk sobe wala langam duñ ko déglu ci Yàlla. Loolu moom ak tooñ la goo xamante ni gu jéggi day la, ak tooñ la. Nit ki mën ngaa wax ba noppi doo tooñ kenn, doo ko tooñ ci wàllu diineem, doo ko mbir mi. Ousmane Sonko waxu ko ci mbirum diine, daf ko wax en tant que sénégalais bi dafa war a am liberté pour dund li mu bëgg a dund, loo xam bu fekkee loru ci kenn, gaañu ci kenn. Koo xam yaay muuru, bu tàngaay ñëwee yaay tàng, yaay def sa lépp.
Te ñi xam ñëpp nee na diine yëpp dañuy wax ne dañoo digle muuraay, dañu koo digle. Li leen seen diine digal nag, wut àdduna warulaa gënal sa diine. Moo tax xale yi, suñu xale yi dañuy muuru ba ne mën lañ ak keneen ku ma waxoon naa ko fii, ku mel ni Penda Mbow mi nga xam ne, wala yaakaar naa Penda Mbow la mi nga xam ne waxoon na ci ne dafa ragal muuru. Moom loolu moom la concerné, moom la concerné, moom la kii. Waaye lii wax la joo xamante ni ñu ngi koy waccu. Te wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko li ñu koy xaar mooy décision boobu mu jël ak wax jooju mu jël. Amul benn école boo gisee école yi règlement yi ñu fa tëral sax bokk na ci. Gis nga école yi fi ñu toll ni moderne ngir bëgg a bennale ñëpp. Boo dikkee dañ lay wax ne la yaag doomi ki am ak ki amut, yéen ñëpp da ngeen di sol benn tenue bi ngeen di sol, yéen ñëpp ngeen nurule ko, ndax bëggunu kii di sol lii, kii di sol lee. Loola lépp démocratie la ak jàmmoo ak fexe xale yi jàng-njàng mu normal. Bu fekkoon la lool la, kon jàpp naa ne ci biir école bi di nga gis ñu mën a sol loo xamante ni di jàng see ay seeni or ak wala di indaale ay nangam, mais yooyu yëpp indiwuñ ko fa. Ndax li mooy lan? Mooy ñoom ñëpp dañuy xotti tiisi bi nga xam ne du doon tiisi bu seer sax, tiisi bu woyof lay doon. Ñu ne leen yéen ñiy jàng fii ñëpp de leen ko sol. Kooka nag bu ca amee mbaxana wala mu am ci muuraay, loola moom wax dëgg Yàlla kenn amu ca benn kii. Waaw, mi ngi mel ni yow mi wax lool, xanaa kon yow mi wax ne muuraay bi du kii nga tey, maanaam kii nga xam ne dafa mën a jàngale ba noppi moom di jigéen di muuru di jàngal ñu dul muuru, ndax da leen di obligé ci muuru leen? Déedéet, du leen ci obligé. Moom li ko lii dawaaram rek mooy lii la bëgg, lii mooy sowaam. Dana def loo xam du yàq kenn nag, du wane day yàq diw sàngam wala nangam, du la woo ca loola sax, du la woo ci ne muurul wala nangam. Lam lay woo ci mooy xamal, xàmmeel, jéemal a góorgóorlu. Lii mu wax nag ñun ñëpp ñu ngi koy waccu. Jàpp naa ne wax ji sax Ousmane Sonko moom jarut mu ci tontu, ndax ju xaw a doye di la, te ginnaaw daf ko wax ci turu boppam rek, moom nan ko bàyyi ñu wane ko ne Sénégalais yi lii mooy seen choix, lii mooy seen bëgg-bëgg. Moom li mu bëgg na dem doxal ko wala mu jéem koo dox, waaye lii Sénégalais yëpp bëgg moom mel na moom mënu koo difi, mënu koo difi. Waaw, noonu bàyyi ñi ni kii, ku ci nekk da nga am sa choix. Bu dul woon sa diine sax da ngaa am sa choix. Kii barki démb fii ci France gis nañ kii bi fi amoon, ndaw soo xam day basket ak def ci olympique kii bi, danoo lànk ne ko doo dugg ndax da ngay muuru. Loolu du démocratie, loolu du kii. Réew mi nag dinañ fi am ñaar, dinañ fi indi démocratie, waaye dinañ fi indi tolérance, waaye dinañ fi indi li nga xam ne tamit moo di li nga xam ne moo fi am, mooy laïcité bi nga xam ne am na fi. Loolu lépp dinañ ko dund te kenn du ko mën a saafara. Loxoy Jomaay ak Sonko lan ko teg, ñoom ñooy doxal ànd ceeg nit ñi. Feeg ñi ngi jubal, nit ñaa ngi leen di topp, waaye feeg bu nu dëngalee, waxuma la ñu bàyyi leen sax, waaye dañ leen di jubbante, tegaat leen ci yoon wi. Kon nag ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram, wérug diine, yaatal suñu war sax, may nu mujj ko rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.